Asalaamaaleykum wa rahmatulah, ñoo ngi leen di siyaare kullu, bàyyiwuñu kenn, yéen ñëpp ñi ci kër gi. Yéen ñëpp ñu ngi leen di siyaare bu baax, di am contentement bu baax a baax a baax a baax nag ci dajaloo bi ñu dajaloo fii, di kaf, di ree, di liggéey, di def nañ ko daan defee, lépp di rafet. Ñun ñëpp wax dëgg Yàlla, macha Allah, kontaan nañu nag ci lii, ndax nii ñu def nii rek bokk ndey ak baay la. Man nag sama kàddu du ci bari noonu parce que ñi war a wax bari na tamit aussi. Ñu ngi gërëm nag ku mel ni Mor Kébé, ndax Mor Kébé jàpp na ci liggéey bu baax a baax a baax a baax a baax. Ndax Mor boo ko waxee, bu ñu amee programme ni bu ñu ko waxee rek Mor ne ci ñun. Kon Mor ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax, di ko gërëm. Di gërëm it ku mel ni Alaaji Imam Ousmane Ndiaye. Alaaji Imam Ousmane Ndiaye moom ku ne xam na ko ci kër gi, ndax moom ci kër gi la bokk. Kooku nag moom duñ ko wax dara, moom mooy lépp. Waaw, xam naa damay bàyyi gars yi dugg rek nuyoo, kenn ku nekk wax ci li nga ci xam, ndax ñëpp am nañ ci xalaat daal.
Waaw, asalaamaaleykum.
Waaleykum.
Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku nekk sa tur ak sa sant, di nuyu waa kër gi tamit bu baax a baax. Waaw, di wax ne kontaan nañu ñëpp ndax lii rek dafa neex. Affaire yi nag métti woon na, mais comme jàll na ci jàmm ak salaam, dañuy sant di remercier ñëpp ñi nga xam ne rek jàpp nañ ci. Ñuy remercier ku mel ni Mansour Bar, moom mënuñu ko fàtte, moom suñu lépp la, ak soxnaam Ndeye Marème. Moom it mën naa ne sax sunu yaay la tey. Waaw, ndax dañ ciy jàpp bu baax ba ñu yëg ni ñun jàpp nañ ci. Ndax saa bu ñu leen waxee suñu soxla tamit dañ ciy taxaw. Waaw, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ñëpp xam naa ne tamit comme li ñu wax rek, ñi war a wax bari nañu. Kon dañuy xam nga tamit dañuy gàttal rek, mënuñoo guddal, dañuy gàttal, mais ñu ngi sant ñëpp daal, di gërëm ñëpp, ñëpp ñu ci jàpp te mënuñoo tudd rek, ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Waaw, di kontaan nag ci ñëpp. Xanaa di leen jox kàddu gi rek yéen tamit.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Gannaaw bi ñu sant Yàlla julli ci Yonent bi, di nuyu ñi fi teew ñëpp, di ziar ñëpp, di am kontante bu baax a baax a baax ci teewaay yeeg taxawaay yi. Wax dëgg fa Yàlla, man moom damaa kontaan ndax bokk ndey ak baay rek dafa neex, rawatina li ñuy def nii, ñu ànd ñun ñëpp nekk benn. Kenn xamul kan moo mag, kenn xamul kan moo jiite. Waaye nag sant gi ma ci dugal ku ci mel ne tuuti ak Sofia ak madame Ndiaye, ndax ñoom ñoo res wàllu waañ bi. Xiifuñu maruñu, macha Allah, jeeg yooyu. Sant naa leen bu baax, di leen gërëm. Di santaale ñëpp nag, am kontaante bu baax. Ah, yal nañu Yàlla taxaw nag ci lépp, incha Allah rabbi. Kenn ku ci li ngay yóotu suñ borom jotale la ko ci darajay Muhammad. Jërëjëf.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Man moom samay wax du bëri, dama leen di remercier yéen ñëpp, di leen ñaanal Yàlla li ñu sumb ni Yàlla jàppale ñu si ba mu jëm kanam. Kontaan naa daal, aw ma lenn lu ma siy wax. Maa ngi leen di kontaane bu baax.
Sa yaay mi la bàyyi nga ñëw fii doo ko sant?
Waaw, dëgg de.
Ah.
Maa ngi sant sama yaay.
Xaaral. Dama sëqët.
Maa ngi nuyu sama yaay, di ko sant, di ko gërëm, parce que lii yombul, nga yor doom bu jigéen bàyyi ko muy dem ba benn heure bi, te boo ñëwee macha Allah du la wax dara, da lay bàyyi dara la nga tëdd nelaw. Maa ngi koy sant di ko gërëm, di ko wax ne jërëjëf yaay booy. Ok.
Salaamaaleykum, nuyu naa leen.
Waaleykum salaam.
Kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant, di leen jaajëfal nag ci lu baax. Parce que lii dafa neex, ay artistes dajaloo fenn di jouer ay série te siisantewuñu, kenn ku ci nekk xool ak sa morom bët bu ñaaw. Ba ni ngeen di tàqalikowee, loolu c'est très rare nga gis ko ci ay artistes. Bu fi amee kon dañuy sant bu baax. Di sant nag comme ni nga ko waxee rek sama yaabooy, ndax ginnaaw ba ma ñàkkee sama papa.
Yal na ko Yàlla yërëm.
Xare ko àjjana. Boobu ba tey nag tax na jooyuñu papa, ndaxte li war ci ñun yëpp mi ngi koy def.
Ndeysaan.
Donte bu ko mënul sax mi ngi koy jéem. Tey jii bu ko neexoon ne ma duma la bàyyi ndaxte jigéen nga ba heure bii. Waaye à chaque fois du jug ci dama conseiller, bu may dem mu yeb ma mel ne ku yebub seet. Su ma demee tamit dina ma dalal, ma nekk ci jàmm ak salaam. Kon sama yaay booy aw ma fayam, te def naa ne kenn amul sa fayu yaay. Léegi nag maa ngi leen di jaajëfal ci lu baax nag. Su ma sañoon na doo mës tàqalikoog yéen, mais lii la Yàlla tudd. Waaye ànd bi du yam fii. Day gën di law, di gën di baawaan, ñuy gën di juboo, di gën a nekk jàmm. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp nag bu baax a baax, di nuyu sama mag ji Xalifa. Waaw, ndax moom fi indi tey jii. Ba tey ma miinanteeg yéen. Ah, def leen samay tonton, def leen samay mag. Ah, mel ne ku bokk ak yéen ndey ak baay, lii dafa neex. Di nuyu nag seen jabar yi bu baax a baax. Ndax tey dañu togg ceeb bu neex.
Am bëggëj ak lépp, macha Allah.
Man dong maa ko moom nag. Bu ma seen jabar yi.
Waaw, sa jabar kon.
Kay.
Ah, maa ngi leen di sant bu baax a baax, macha Allah. Kontaan naa trop. Maa ngi leen di delloo kàddu bi.
Mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu ku nekk sa tur ak sa sant, di ñaanal waaye daw bi ñi, di ñaanal borom kër gi nag bu baax a baax a baax, ndax lii yëpp moom la. Musuñu fee ñëw ñu ñuy xoole bët bu ñu naqari wala ñu ñu koy wax. Di jaajëfal nag suñu jabar, kontaan nañ si moom, wax dëgg Yàlla jàmbaar la. Bu ñu ñëwee dañuy tilimal néegam, lu ne ñu def ko fi, te musuñu woon benn kanam gu ñaaw. Jigéen noonu lay mel nag, yokkal sa loxo fi nga ko teg foofu la. Di wax ak tamit, may wax ak tamit suñu maquilleuse yu ñaawul yooyu. Yaa Fatou Traoré.
Waaw.
Ak Sala. Ñoom tamit ay jàmbaar lañu. Dañuy fekk, dañuy ñëw fekk nga mel ni golo. Ñu jël sa kanam gi defar ko ba mu baax. Ñooñu moom amuñu seen fay, ay jàmbaar lañu. Sama maquilleuse yu ñaawul yooyu nekk, maa ngi leen di sant di leen gërëm. Musuñoo taxaw fenn ñu ñuy xatal wala kaa ñu defar la ñu fayeeku ñu ñaar dërëm. Lii nag dafa neex. Troupe bu ñu nekkee nañuy bokk ndey ak baay, magel bañ faa am ak kii sama rakk la. Ni ñu nekkee dafa neex daal, macha Allah. Yàlla nañ cat seexlu. Lu ñu bëgg ñun ñoo ko xam, Yàlla nañu ko suñu borom defal ci barke Mouhamed, parce que lii neex na. Yàlla bu mu yem fii, nañu génn suba rek ñu am contrat bu set wecc ci barke Mouhamed. Jaay ngeen jëf ne kontaan naa, macha Allah.
Jaajëf.
Salaam salaam, man maa leen di nuyu ku ci nekk ak turam ak santam. Nuyu jongoma yu naas yi toog.
Ba dem.
Gentleman yi ceene nii. Franchement man dama kontaan quoi, parce que man musuma def téléfilm. Buuba ak Ndëri, Yàlla moo tax may wax, ñoom ñoo ma indi, encadré ma, na ma defal nii, defal nii. Ba tey may jéem, mënaguma nag quoi, mais maa ngi ci lancé bi. Comprendre nga? Ak di nuyu mam bu DG.
Waaw.
Caméraman bu mag bi.
Non, kooku
Comprendre nga? Des fois mu may ma benn tâche bu ma mënul fóot ba mu set. Comprendre nga? Di nuyu tamit Madiaw Traoré. Comprendre nga?
Waaw, ma Diop.
Madiop Traoré.
Waaw, moom tamit. Waaw.
Ak sama grand El Hadj.
El Hadj prono de son.
Da lay jël ba nga kontaan. Non, franchement dama kontaan. Xam nga sama xol moo fees. Di ñaan fii nii buñ fi jógee, bu ñu amaatee beneen série bu ñuy joué, ku si nekk ñëw ak wér.
Amiin.
Ak gudd fan.
Amiin
ak moom bu bari. Jigéen ñi si amul jëkkër, Yàlla may leen jëkkër.
Amiin.
Xam nga célibataire yi fi amul jabar tamit, Yàlla may leen jabar.
Amiin yaa rabbi.
Comprendre nga?
Amiin waay.
Yee ñu si am aawo, Yàlla may leen ñaareel.
Amiin.
Comprendre nga?
Amiin.
Waaw.
Amiin.
Maa ngi sant ñëpp, gërëm ñëpp.
Yàlla may leen ñaareel. Sëf tuuti.
Sëf tuuti, waaw kay.
Non amiin. Non amiin.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Maa leen nuyu yéen ñëpp. Jigéen ñi, góor ñëpp, maa leen di ziar di leen tey bu baax. Bon, bi ma fi ñëwee yàggul. Mën naa ne maa ngi doog a ñëw, gan laa fi. Mais Khalifa ak Bouba, ñoom ñoo ma ñëw fekk ma ba sama place. Woo ma, wax ak man ne ma il faut nga jouer. Parce que musuma am sañ-sañu sax di taxaw ci caméra ñu may film. C'est la première fois. Waaw, di kontaan bu baax. Waaw, di leen bëgge. Waaw. Wasalaam.
Macha Allah.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Nuyu naa leen yëpp. Seen tur ak sant. Ok, di gërëm ñëpp nag. Ah, sama wax moom du bëri ndax daanaka moom li ñu war yëpp wax ngeen ko mu noppi. Waaw, il faut ma wax nag, may commencé si ndiri mi. Su ma gisee tey ma xamante ak yow, ginnaaw Yàlla yéen ndiri la ak Buuba mi. Ma ñëw nag, yéen yëpp ku nekk ubbi sa kanam yaatal ma, wan ni ma fii kër gi la paix moo fi am, no stress. Man tam ma ñëpp dalal leen boobu. Mënoon naa ñëw ku nekk xam nga rek wan ma loo xamante ni mooy loolu. Mais defoo leen ko. Di leen sant, di leen gërëm, xam nga rek jarul mooy wax la. Voilà, xol bi dafa fees moom. Encore une fois di gërëm tamit bu baax a baax a baax a baax ak ndiri mi ak suñu chéri bi defal ñu ceeb yu baax yu neex. Dëgg Yàlla musul tay moom néegam bi da koy defar ba mu rafet, mais bu ñëwee jaax sa lépp.
Am naa fi xarit bu ndaw.
Waaw. Mi ngi noonu de, waaw, affaire yaa ngi noonu. Jërë ngeen jëf.
Waaw, xujja.
Waaw tamit.
Ak xujja.
Ak xujja mi ngi noonu. Allez, jërë ngeen jëf. Merci beaucoup.
Waaw, salaamaaleykum, salaamaaleykum wa rahmatulah gars yi. Ñu ngi am contentement bu baax a baax ak mbégte vraiment ci artistes yi.
Ci équipe technique bi. Waaw, comme gars yi nag sant nañ gërëm tudd daanaka ñëpp rek. Wax dëgg Yàlla duñ ci nekk di limaat daal. Waaye nag di gërëm bu baax a baax tamit sama wayjur wu góor wi nekk ci kër gi. Ak sama wayjur wu jigéen.
Papa.
Waaw, ndax tamit ñoom wax dëgg Yàlla bàyyi nañ ma xel, waaye dooleel nañ ma it, te ñu ngi may ñaanal ci lii ma nekk. Te loolu it dafa jafe. Am ay wayjur ñu di la pousse ci mbir moo xamante ne ni yow yaa ngi ci nekk di ci yëngu, mu nekk loo bëgg, loolu dafa jafe. Te Yàlla dogal na ne ay kilifa lañ. Te it am na benn niveau buñ toogee boo xamante ne ni bokkul ak man niveau bi may travailler ak artistes yi. Kon tey jii loolu buñ ko amee ñu comprendre ñu ci, dañuy sant Yàlla bu baax a baax. Beneen bi it di sant sama soxna bu baax. Waaw, dama koy santaat bu baax. Waaw, tudd ngeen ko nag. Waaw, tudd ngeen ko, mais dama koy santaat bu baax. Ndax bu paasee tamit yàq gi déranger bi ngeen di wax ci néeg beeg tilimal beeg yu demee noonu bi, mooy wàllu montage yi. Film bi Yàlla xam na ne damay monter ba 2 heures du matin, 3 heures du matin, mu tëdd di nelaw, ma toog tiim machine bi di monter. Loolu tamit jigéen bu la comprendre ci loolu tamit da nga koy sant gërëm ko. Te artiste bu ñu tourné ba pare ku nekk maanaam yaa ngi dal jàmm. Waaw, di bëggee ñu nekk ci mu comprendre ñu ci loolu, ñu ngi ko ciy sant bu baax a baax di ko gërëm. Waaw, di ko ñaanal tamit Yàlla na ko Yàlla gën a taxawu bu baax a baax. Ak mbooleem artiste yi fi nekk yëpp.
Ak sama xarit bi yow.
Waaw, ak sa xarit bi, waaw, peleñaa bi xujja. Waaw. Waaw, beneen bi mooy équipe technique bi dañ leen di santaat bu baax a baax. Faaw ma tuddaat leen, ku mel ni DG Mambu, faaw ma tuddaat ko, ku mel ni sëñ Madiop Traoré, ku mel ni El Hadj. Vraiment ñoom seen taxawaay dafa rafet, ndax dañoo indi seeni matériel yëpp ñëw teg nañu ay ca liggéey baa ngi nii. Ba tey ci wàllu artistes yi tamit dinaa sant ku mel ni Malick Kumba, ndax comme moom dañ ko fee invité woon, man dinaa ko sant gërëm ko bu baax a baax, ndax it maag moom dañoo yàgg daanaka ay at, man ak moom ak Yàlla Njaay ñu koy wax ñànku, ñun ñëpp ñoo bokkoon benn tur buñ nekkoon di liggéey. Waaye tey bi ma ko soxlaa dafa bàyyi yitteem yëpp ñëw, soxnaam xaw a tawat tamit, wax dëgg Yàlla ñu koy ñaanal mu wér. Beneen bi di jéggaluwaat nag artistes yi, parce que ku ne xam na ne tournage dafa metti, da ngay yuuxu nit, des fois nga gëdd nit te juróo kenn jëndoo kenn tamit, loolu metti na. Xam nga kon it maa ngi jéggaluwaat artistes yi bu baax a baax, képp koo xam ne waaw, ak ménagère am muy ménagère buntu ak bandax moom it, waaw, moom tournage yëpp day sonn, wax dëgg Yàlla ku lim daal doo matal. Kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, mais encore une fois di jéggaluwaat artiste comédien yëpp. Waaw, kenn ku ci ne maa ngi lay jéggalu bu baax a baax. Di tamit beral nuyoo nag suñu doyen, suñu grand, suñu lépp, muy Ousseynou Ba, ñu koy wax Paate Sène. Waaw, moom it wax dëgg Yàlla jàpp ñu ci bu baax a baax ci série bi, mi ngi ci saf ci sàpp, macha allah, moom it ñu koy béggee bu baax a baax. Su fekkante ne am naa lu mu juum ci kàddu yi rek, ñu jéggal ma ko te xam ne it sama ko manqué la rek. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Wa rahmatulah taala
wa barakaatuhu.
Ah, nuyu naa ak Bassi Semo ma fi envoyé de man mii.
Di kontaan tamit ah.
Xaaral ma nuyu kii ba pare ah.
Awa yaay, awa yaay, awa yaay, ñëwal. Awa yaay, awa yaay, awa yaay.
Damay waaj takk ñaareel, benn poñ laa dese te moom laa ko war a jox. Tuuti. Tuuti kaay wuyu.
Ñu jox la sa cadeau.
Awa yaay, awa yaay, awa yaay. Mooy suñu awa, mooy suñu yaay.
Dikkeeg léegi kenn xaloowul, kenn fasewul, oto police kenn ramaasul. Aji ni mu neexee gisal, aji ni mu neexee gisal, aji dafa tombeek daxaar gi ñor maa nga baaxal, aji dafa tombeek baniteer jën yi rafet, xolal neex na ba noppi, xolal bu ko sàppali, def nga ci kaani, def nga ci lingom, suy ci mami ñu nekk nu robb nu servi la ci yàgg sa famille doxal.